Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin almakin wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimu ummati ajmain. Mbokk yéen ñi nga xam ne yéenay topp suñu jotaay bii di jàng sa diine ci saw làkk, kon ñu ñëw continué jotaay yi nga xam ne moom lañ daan amal ci fii ëtt bi di ko di si jàngale suñu diine. Tey nag dañoo war a jàng mbir yi nga xam ne saa bu xamee nit def na ko mu war a taxaw ci li ñu tuddee sangaay, cangaayul farata. Cangaay yul farata mooy mbir yi nga xam ne dafay war a sangu farata. Danañ ci lim ñetti mbir nag, comme ni ko borom téere bi waxee, te mooy Laxdari yi, waaye dana ci dolli beneen muy ñeent. Mu ne ñetti yëf yi dana waral cangaay. Bis njëkk mooy janaba, wala li ñu tuddee jeexu xayd. Xayd mooy deret ji nga xam ne moom la jigéen di gis su demee ba nekk muskallaf, yegg ci benn âge bi, wala li ñu tuddee jeexu dereti wasin, olof di ko wax gësin. Yépp bu ko nit ki jeexalee, wala bu dee janaba dafa nekk ci moom, day war ci moom mu sangu farata. Danañ xam ne nan la ñuy sangu farata ci bind bi ci topp, insha allahu taala. Mu ne jëmmi janaba nag moom dafay séddale ko ñaari xaaj. Am na janaba joo xam ne moom la ñuy wax génn maniyu ci nit ki bu ànd ak bànneex bu ko baaxoo génne. Génn googu nag mën naa amee ci biir nelaw, mën naa amee ci lu dul biir nelaw, mën naa amee ci jaxasoo mooy sëy, mën naa amee ci lu dul sëy. Yépp bu fekkee génn na ci nit ki te génne ci anam gii, day waral cangaayul farata. Bu fekkoon dafa génn nag te lii waralu ko, li mel ni jiit maat ko mu génn ci moom, wala mu waroon aw fas, wala aw tàngoor nekkoon ci moom mu génn ci moom, wala mu doon wokk yaram far mu génn ci moom, kon loolu du waral cangaay, ndax bànneex bu ko génne baaxu koo génne, wala mu doon jurgul mu far génne, kon loolu du waral cangaay. Loolu mooy benn xaaj bi. Kon bu génnee ci nit ki te bànneex ba ko baaxoo génne génne ko rek, day waral cangaay. Ñaareelu xaaj bi mooy génn, mooy fàddu bopp sàkkara ci pëy. Nit ki bu awraam demee ci pëy mu mën a doon, loo moo xam loola day dund, moo xam dee na, moo xam loolu ci buntu kanam la, moo xam ci buntu ginnaaw la, day waral cangaay. Moo xam génn na ndox, moo xam génnewu ndox, day waral cangaay. Kon ñaareelu xaaj bi moo nekk noonu, mooy janaba. Léegi nag nit ki bu doon nelaw, mel ni dafa gis ne day jaxasoo ci biir nelaw yi, bi mu yeewoo gisul dara taq ci yaramam, kon lan mooy àtte bi? Mooy dara waru ko, day jóg rek dem julli ji bu fekkee dafa war a julli ji. Léegi nag bu fekkoon ne dafa gis dara génn ci moom nag, kon bu baax lay waral ci ngaay. Du xool nag ba xam la génn mën yi la wala du mën yi, day rek day dem sangu ji. Bu dara génn ci wala muy sikk sàkk ba xam mën yi la wala du mën yi, ba tey day dem sangu ji rek, mooy àtte bi. Léegi nag bu fekkoon da ngaa fekk sa yére mën yi boo xam ne yàgg na sax xamoo kañ la, nooy def? Da ngay jël mën yi boobu nga raxas ko, nga xool nag, nga xool jan nelaw nga mujj nelaw nelaw yu diis. Bu ko defee nga daal di baamu li dox ci diggante yi julli googu noonu, nga fóot yére boobu. Ala kulli haal, loolu rek mooy àtte bi. Kon loolu moo nekk suñu bindu tey ci anam yi nga xam ne day waral cangaay. Bi ko ñeenteel nag mooy néew bu faatu ñu war ko sang. Kon bu ko defee ñeenti mbir yi mooy yi nga xam ne day waral cangaay janaba. Moo nekkoon suñu bindu tey ci yéen ñi nga xam ne yéenay topp sunu njàngale ci seen bii di AMC TV. Ñu ngi leen di ñaan ngeen gën a tasaare vidéo yi, gën a abonné bu baax, incha allahu taala. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.